Bio Keneya, la forme naturellement. 76 379 21 21. Bio Keneya, faju leen naturellement. Kañ la gouvernement bi di taxaw ci indi solution ci situation bi Sénégal di jànkuwanteel? Diwaanu Diourbel, altine ci guddi am nañu doon xeexook ay way takk der, ndax nee nañu tëj gi ñu leen tëj dañ cee sonn lu toll ci 3 weer, mel ni ku nekk ci kaso ci sa dëkk dafay dakk. Talaata ji, manifestation transporteurs yi ci Tiwaawan, faw ñu ubbi leen ñu liggéey seen liggéey, ndax mënuñoo nekk ay walaakaana ci réew mi ñu dëkk, ñu tëj leen dafay dakk. Manifestation ay ndaw yuy réclamer ndox ci Cap Skirring, jàppanteeg way takk der yi ci loo xam ne mënoon noo ñàkk. Yeneen xeetu manifestation. Tey ci suba, aw askan wu dëkk ci Suun ñoo xëy def biléb manifestation. Manifestation, nee nañu ay boroomi barke ñoo ñëw jënd espace bu dul jeex ci wàllu suuf, ay hectares yu bëree bëree bëri yoo xam ni teguwul fenn. Duñ ko bàyyi mu continuer benn yoon. Nee nañu lëkkat loola ci diggante benn milliardaire ak seen maire la ñu tuumaal.
Da ngay am suuf, da ngay am métier, da ngay am njàng. Boo ko amul, ñàkk nga lépp. Ay ndaw ngeen, ñàkku leen dara. Bu leen andi violence, waaye ku leen andil violence, wan leen noo ñàkku leen fayda. Maire nag jot na ngeen wax ak moom. Chef de village yi surtout jot nañu wax ak maire. Nit doo ko jiital ba pare nga yàpplu sa bopp, mu yàpplu boppam. Te loolu la ñu gis fii. Ousseynou jël na combat bi, du combat am nag, sunu combat la ñun ñëpp. Kon maa ngi leen di baalu ak boo leen fi jógee, wax leen ak maire. Da ngeen di dox jaral leen ko, wala ngeen fexe ba dem fa wax ak moom ne yow yaa ngi ñuy bëgg a teg loo xam ne duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Jël nañu, samp nañ fi carrière boo xamante ne chaque jour ñu ngi roñ suufu laandu di ko yóbbu foo leen xamante ne kenn xamul ñi ci bénéfice am passé wuñu juróomi nit. Est-ce que dëgg la?
Dëgg du yoon.
Ah, tuulee ngi ne la keroog damaa jaar yoonu tuuli, wallahi dem naa ba ci yoon bi tuuti ma dellu. Ndax est-ce que loolu respect la? Yoonu suuna ngi nii depuis 60 ba tey jii nii, chaque année ñu ne génnee nañu bis dañ koy defar ba léegi. Ma dem Dakar moo ma gënal ma dem Pout jaare ko fii. Est-ce que loolu dëgg la? Aéroport bi, xale yi nekk fi ñii di dem Dakar di wàcc fi ak Jakarta, xale yi di leen jël di leen yóbbu ci dëkk bi, gendarme yi taxaw na du fi am. Est-ce que loolu dëgg la?
Du yoon.
Léegi ngeen bëgg a toog fii rek daal laxasu rek di naan ataaya ba kañ? Kon maa ngi leen di baalu ak kàddu yi laa doon, message bi laa leen doon bàyyi. Bu ñu déggatee lu mel ni, bàyyi leen seen itta daw ñëw. Kon loolu daal mooy message bi ma leen doon wax.
Loolu lépp ci ay jafe-jafe, sans compter yeneen manifestation yoo xam ni nit ñi nee nañu daañu ko def ndax faawu coppiteef ci wàllu doxalin am. Jamono jooju nag, nguur gi rek moo mën a jël ay responsabilités am, xool lu mu mën a woyofale lépp ci gàttal lépp, sanctionné ñiy dëngal tey fawi alalu askan wi, bàyyi suufu collectivité territoriale yi nga xam ni dañu koy caxat-caxatee. Ay nit ñu xamul fu ñu jógee ñoo lëkkaatloog ay maire ñu koy jaay. Kañ la gouvernement bu Sénégal di am fulla, fulla ju yegg ci jubbanti maire yi, teg leen seen place, ñu bàyyi suuf si ñuy caxat-caxatee? Jaaduwul te ñaaw na. État dong moom suuf. Kon loxo baykat bi suuf si nekk mu koy bay di ci jariñoo, fii ak état soxlawu ko, kenn war koo jël di ko exploiter, di ko jaay keneen mu koy bay, nga nangu ko ci loxoy baykat yu ndaw yi nga xam ne moom lañu yaakaaroon di ci dund. Ay millions yu ñuy def rekk ci seen poche ci anam goo xam ne teguwul fenn. Encore une fois, ñu ngi interpeller gouvernement bu Sénégal mu wax ak maire yi nga xamante ni bii ñu ngi fooye suufu askan wi, jaaduwul. Jaa ngi jëf ci ànd bi ak MMD Média. Bio Keneya, la forme naturellement. 76 379 21 21. Bio Keneya, faju leen naturellement.